Jërëjëf mbokk yi, ba léegi Géejawaay la, comme ni ñu leen ko waxee. Fii ñu ne duñ bouger, dañuy toog continuer waxtaan bi ak Dame Junior la. Xam ngeen ne moom it mi ngi jëm ci journée digganteem ak Caatu Yaraax. Fallou Ndiaye moom moo ko tëgg di sunu tooma. Mu doon combat boo xam ne combat bu neex lay doon, parce que Dame Junior dafa def exploit. Dame Junior dafa génn ci combat boo xamante ni ba mu ciy dugg cool yi dafa bari. Ñi xamul Dame Junior nag ñoo doon naatable ndax mun na daan yile baaba wala munu ko daan. Mais gis ngeen ne phénomène la, dafa mën a bëree, mbër daa ne ci moom. Mu ñëw génn ci combat bi ak jël bu extraordinaire, daan yile baaba jël bu mu benn werante. Génn ci combat mook Ama bu Yaraax taxaw nag, coow li bari. Dame lu tax mu jël Ama bu Yaraax, Dame lan la bëgg, nangam nangam. Dinañ ci ñëw, tungu ne du teew ñuy nataal. Dama koy nuyu di ko bàyyi mu nuyoo ak téléspectateurs yi ñuy seetaan sur Zarak Vision. Dame, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Rawal Fallou, ñu ngi lay bége bu baax di waxate onze billah bismillah inna wala yàlla. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu sama yaay, di nuyu sama papa, di nuyu sama maam booy, di nuyu waa Géejawaay gi yëpp ak kuy safoo Dame Junior, ku bëgg Géejawaay ku nekk ñu ngi lay nuyu di la bége, di la jox sa wàccuwaay. Yaa ngi dégg, di nuyu ñu may dooleel ñëpp, aw ma seen fay. Waaw, noonu la demee.
Macha Allah, nga génn ci combat coow li bari, nga pare même pas 2 semaines, 3 semaines, macha Allah, loolu lañ lay ñaanal nag mu yokk, nga jëlaat combat, jëlaat xale boo xam ne dafa nekk ci yoon muy Ama bu Yaraax, lan la?
Waaw, dëgg la. Man de Fallou, ba ma demee ne làmb laay def moom, ah. Billaay Fallou, jàmbaar yëpp laay daan bu soobee yàlla.
Ah.
Waaw, bu fekkee làmb la rek moo tax ñu naan làmb, ndax damaa dugg ne damay bëre.
Waaw.
Waaw, waa Géejawaay yëpp di ñu dooleel tamit. Yaa ngi dégg, man nee naa la xale yu tepp sama ginnaaw di jooy ñoo tax may rayante.
Dëgg la.
Jàmbaar yëpp laa bëgg a daan Fallou pour doon jàmbaar bu soobee yàlla. Bu soobee Xaadim Rasool li ma dugal ci làmb, billaahi jàmbaar yëpp laa bëgg a daan bu soobee yàlla.
Ok.
Waaw.
Macha Allah, Dame bi muy débuté carrière làmbam xam nañ ne day indi ful, day bëre, day def lépp, mais dafa jékki-jékki am benn pouvoir bi ci espoir yi, bokk ci espoir yi nga xam ne même bu dul Géejawaay sax feneen foo jëm ràññee nañ Dame Junior ci bëreem, Dame Junior ci phénomène bi. Lan la nga jékki-jékki commencé am adversaire yi ay yile baaba ñëwaat jëlaat Ama bu Yaraax, coow li lan la?
Billaay man waroon na weesu fii de. Man bàyyi ay ñoom Ada Fass yi laa duggandool arène, ay Liss Ndiago yi. Boo yaa ngi fayee ko ay vingtaine de millions wala ay trentaine de millions.
Ok.
Dëgg la tamit, wërsëg bu nekk xàccuwaay la.
Waaw.
Mais pour man sax damaa tardé si làmb, man ñii may bëreel du man ak ñii.
Loo gis ni moo waral tardé?
Waaw, par yenn saa yi doo comprendre quoi, ndax mën nga xam nga làmb dafa garaaw. Boo bëggee daan jàmbaar yëpp doo fi jóge. Dañ naan ma yow moo daa yow da ngaa bëgg a bëreeg ñi nga xam ne nii ñëpp. Man chaque jour moo wax man bëgguma di bëreeg samay morom papa wala ñoo xam ne nii damay ñëw laal leen ñu daanu ñu ni daama mën kii wala benn affaire.
Ok.
Man maa bëgg ay làmb jàmbaar. Fall nga gaañ ma wala ma gaañ la. Lii laay wër.
Ok.
Lii kese moo ma tax a jóg ci làmb. Fall damaa bëgg a am pour telal ñaaw ak antaak mam booy.
Laa ilaa.
Yaa ngi dégg? Ak sama xarit yii di sonn ci man.
Ndeysaan.
Muy Radawee di Harlem. Yaa ngi dégg? Cité Ndiobène, Aseg naa ba si Kër Massar.
Marché bees.
Yaa ngi dégg? Marché bu bees, Alba, Xurba. Man Fall ñëpp a may bégee.
Ndeysaan.
Man double nationalité laa, su ma neexee ma wax loolu noonu.
Ok.
Double nationalité, man amul fu waay du toll te du bége ma daa.
Ok.
Waaw, loolu yàllaa ko dogal. Man damaa war a jaayante, man jaayante rek moo ma war ci àdduna. Man su ma jaayantewul damay xaar. Wóor na sëñ Fall, ndax ñëpp a ngi ne ma daam waaw yow la. Kon man damaa war a jaayante sama life pour sagal ñii nii may àndal.
Dëgg la. Dëgg la.
Ama li ma koy wax rek.
Waaw, mooy lan?
Waaw, chaque jour mu naan dama koy dégg mu naan damaa am doole, damaa am doole.
Loolu la wax de.
Fallou, bakkan sax day xëy na xureet.
Laa ilaa.
Yaa ngi dégg? Ak lu mu fa fekk ngay mbéweet ak yooyu yëpp.
Maa la ko wax.
Yaa ngi dégg? Te sa doole Fall dimbali ci jaam ñi moo ëpp solo.
Waaw. Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Fall fii inda la xaatee bi la mët.
Laa ilaa. Waaw daa.
Yaa ngi dégg? Fall man la targa lees bi. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Chaque jour man la ay polo ma nekk sama ginnaaw, ay feeraay, ay dangote. Yaa ngi dégg?
Maa la dégg.
Dangote yaa ngi ñun Géejawaay lañ dëkk. Fii nga ñu fekk nag fi la ñuy entraîner, jàmm lañ séex, béba guy gee ngi nii. Ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla may ndam.
Macha Allah.
Yaa ngi dégg? Ndax champion la, borom baax la.
Waaw. Waaw.
Xam nga mënoon nañ nekk salle bi ku nekk nekk sa yoonu bopp, mais ñun ñooy bokk di def lépp.
Dëgg la. Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Di kaf di ree.
Dëgg la.
Maa ngi koy ñaanal 12 points yi nii ñu ko sas, yàlla na ko am.
Macha Allah.
Yaa ngi dégg? Loolu rek lañ koy ñaanal.
Macha Allah.
Njaareem gi yëpp, Géejawaay yëpp a ngi ci ginnaawam.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg?
Ndeysaan.
Ñun waa Géejawaay dañ leen woo rek autorité yi, ndax ñun billaay.
Ok. Mais di nga woote, mais balaa ngay woote, Ama bu Yaraax fu mu toog li nga wax léegi dégg nga ko, moom dane dafa am doole. Jàppul ni sax yaag moom Di ngeen yàgg. Moom dafa jàpp ni fa arbitre génnee loxoom da lay fiir jàll.
Waaw, man de maam Fallooy sama yaakaar, moom laa la wax léegi ne la Ama doole mooy loolu noonu, bakkan sax day xëy na xureet ak lu mu fa fekk ak ay ngi mbébét ak yooyu noonu.
Waaw. Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Te sa doole dimbali ci jaam ñi moo ëpp solo. Yaa ngi dégg? Man waaw, man Fall kenn du ma jaay doole, yaakaaruma ko de, wóor na Alxuraan, ndax doole waaw pour yeneen médecins yi sax la ëppee solo.
Mais dooley bëre nag.
Am na yoo xam ne nii mooy loolu. Fall inda la xaatee bi la boo yi cabalapa galaapa ceepa capit njër laa séq ak ñoom. Yaa ngi dégg?
Waay, ñëwaatal foofu.
Cabalapa galaapa ceepa capit njër.
Ay waay joo, loolu fees na.
Duma booy bu ci dof dof lu ba càppi rapin cërëb rëppi njër bi fekk la fi, dama lay rey. Ñoom ñëpp laa lay wax.
Mais Dame Junior soof na.
Kaay waay buru bara fii inda la xaatee bi la, bu xaat bi laa la wax. Pareel loolu, loolu ëpp solo bu xaat bi.
Mais Dame, xeetu kàll yi lan la?
Man Fall, yaa ngi dégg?
Waaw.
Man li booy fooyee nii fooyee ma ko de, ay ñëw juddu rocci sol ay coppet ak yooyu. Man Fall ba ma dee xale dama daan rungu def nii dem syndicat, ay xewar laa daan lekk, ay dank, ay konkorong.
Loo fooyee yow?
Yaa ngi dégg? Ay sëris. Yaa ngi dégg? Fall fu garabu kii nekk dama koy yéeg jëli ji ko.
Wala yaa ngaa dóor buru ba.
Fall man yi may fooyee gaay yi waaw duñ benn. Yaa ngi dégg? Maa nga buru bara dama koy romb. Nee naa la ay xewar laay lekk, ay dank, konkorong, sëris yu metti yooyu, ay uul. Man soxlawuma ay médecin yu nooy yooyu. Géejawaay laa dëkkee, nee naa la fii yaa tout, ñu ngi ak arme yëpp. Ñu ngi ñaanal nag géejawaay ñi fi nekk ñëpp am combat, yal na leen yàlla may ndam.
Ok. Waaw.
Muy ndigal, yaa ngi dégg?
Waaw.
Muy bébé guy gi mii, yaa ngi dégg? Muy ñaamu ndaw, caatu Daawda Fall, yaa ngi dégg?
Waaw.
Ba ci Dame Junior mii ak ku nekk géejawaay ak foo mënti nekkee. Faaya sama gaan la, dafa am combat.
Balla Gaye seen mag.
Balla Gaye sunu grand, barke Seydina Muhammad, ñun Balla Gaye rek la ñuy nooyee.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg?
Ndeysaan.
Ku mu bëgg lañ bëgg, ku mu détaillul ak moom du ñu détaillé ak moom.
Macha allah.
Lu mu dugg ñu tax si ripp laa la wax nii. Te waaw, waa jàmm gën ñu ngi leen wax lu leer, waaj leen.
Macha allah.
Ñu ngi dégg ku nekk ak say ndellu nag. Mais ñun ñu wax la ni ngeen daan def ñeneen ñi ak ñun duñu benn.
Siteu ngeen am de yalmin bi.
Ñun géejawaay lañ dëkk.
Ndax lan?
Yaa ngi dégg? Géejawaay lañ dëkk. Ñi ngeen daan def ñeneen ñi ak ñun duñu benn. Lu ngeen bëgg suba ma ngoon, bu leen neexee ñu fanaan si stade def fa lu ñu neex ba lendemain bi suñuy mbër doog a ñëw.
Mais man xamal ma jaa, Siteu nee na géejawaay fii dafa am, maa ngi gis sax gars yi di ko commencé challenge, dafa am ay côté yoo xam ne moom daf fi am wàll, ay réel góor ñoo fa dëkk.
Fan la?
Ah, géejawaay la wax de, xaw ma fan la.
Géejawaay moom kenn du cuubu. Géejawaay fii amul cuubu man. Yaa ngi dégg?
Ah, Siteu daa mel ne am na fi wàll de.
Fii amul cuubu man. Yaa ngi dégg? Baay Faal nag ku koy dund, Baay Faal yi ànd ak yow ne la Baay Faal nga.
Ok.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Loolu ça fait deux. Doon Baay Faal bi ñuy dund nii di ko nekk di tase si cant yeeg yooyu, ñun loolu la ñuy dund.
Waaw. Waaw.
Mais bu fekkee question de drapeau la, ñun géejawaay la ñuy teewal. Yaa ngi dégg?
Ok.
Fii benn raxaam mbusoo du fi nekk naan ay Siteu lii wala laa. Duñ la may sax loolu.
Ok.
Ndax ñun géejawaay lañ dëkkee. Lamb léegi affaire da gox la. Ku nekk na nga yem sa gox gérer ko.
Waaw, ci la bokk de.
Yaa ngi dégg? Ku nekk yemal sa gox gérer ko. Ku ñëw nag fii géejawaay di daw làqu di wax yeneen, loolu yow la. Te buñ la fa fekkee sax du la arranger.
Ok.
Waaw, noonu la demee.
Mais combat bi dama gis ni Siteu dafa teel a jël coow li, mais Balla Gaye bàyyi ko ak coow li.
Non, Balla Gaye moom Fall déggoo man la yii du yooyu. Xam nga feenee dañ daan leen jàpp yeneen gaay yi rey leen ak coow indil leen buri lu ñu bëgg ci làmb ji bisimilah. Ñun Balla bu parewul loolu sax, ñun booyu ndaw yi ñun ñoo pare loolu.
Siteu lu muy ni ngeen wecc ko.
Barke Serigne Bamba, lu mu indi si moonin ñu wecc ko.
Laa ilaa.
Ak lu ñu bëgg nag laa la wax ni dina leen si fekk si bu soobee yàlla. Waaw, géejawaay lañ dëkkee, ay targalees lañ indal la xaatee yi la. Voilà.
Mame Balla Anaconda.
Des nag nice. Mame Balla du ñu jógeete di ko ñaanal, foofu la ñu waroon njëkkee sax, ndax moo ñuy bëreel grand combat, sunu grand sunu lépp. Ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla may ndam. Yaa ngi dégg? Di nuyu waa écurie Walf yëpp ñi fa nekk am combat, yàlla na leen yàlla may ndam. Ñoom fils de Goro, Omar Naar, Thiawo, Papu am Balañ.
Macha allah.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Faaya boo yi nekk écurie ba yëpp, sama turandoo yu ndaw yi ñëpp, maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di woo waa Géejawaay.
Macha allah.
Yaa ngi dégg?
Waaw, woote.
Maa ngi woo waa Géejawaay yëpp si combat bi ñu jëm le 13 avril. Yaa ngi dégg? Tafa Seck dama lay woo, sama gaan bu nekk Italie, kooku moo may defal lépp.
Ndeysaan.
Su ma melee nii yàlla ak moom la. Yaa ngi dégg? Di nuyu ñoom góor yombul tisi, ñoom Demba Balde. Yaa ngi dégg? Ñi may jàppale laa la wax, ñoo yëkkati seen dërëm di ma ko jox.
Waaw. Ndeysaan.
Yaa ngi dégg? Di nuyu Ousseynou ak Assane, Seexu Yàlla yi ay gaanu Isaa Laay lañ, suñuy gaan lañ ba ñuy xale ba tey ñooy ànd. Dañuy salle bii ñu nekk ñoo ma ko fayal plus de 6 mois.
Macha Allah.
Yaa ngi dégg? Ñooñu aw ma seen fay. Entraîné rek lañ ma sas. Maa ngi nuyu xale yi topp si man di jooy boobu ba léegi. Ay ñoom Papa Kiné Ndiaye, yaa ngi dégg? Ñoom Lum, ñoom booba Fara Geeji, yaa ngi dégg? Booy yi nii ma lay limal nii mbapat ba tey ñu ngi may topp. Ak sama booy Maase xel ko mi, sama booy Arlem. Waa sóoraaleel bu njëkk bi ma doon àndal. Ñoom ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm. Yaa ngi dégg? Di leen wax ni ñëw leen ngeen dooleel ñu. Ñun Géejawaay lañ dëkk, deretu Géejawaay mooy daw suñu yaram. Ñu ngi woo ñëpp nag, wóor na Alxuraan ñu ñëw jàpp si bu baax. Loolu rek la leen di ñaan. Ñu ngi ku ñu limul dañoo juum. Ñu ngi nuyu ñëpp ñuy jàpp sama combat, ñi may ñaanal ak ñëpp, du ma fi nekk di lim. Ndax gaay bu ñu xamee foo jëm doo egg. Ama waajal lees de. Fii ndala xaatee yi la. Wax naa la ko nag.
Jaajëf. Jo mu ngi noonu. Jo, wax naa la chaque jour moo wax ko ci sama ay vidéo. Du ma ci tàyyi. Parce que ñun Géejawaay lañ bokk comme ñoom ni ñu bokkee Géejawaay. Moo tax saa su ne image bii nii dañ koy sàkku si ñoom. Te Dame Junior ngeen gis ak Bébé Gouy Gui de. Mais xaar leen Fallou Tall ci yeneen image mu boolewaat nii comme yeneen ñaari mbër. Léegi nii laay tourné biir Géejawaay. Damay boole ñaari mbër yu dëkk Géejawaay toog leen. Xaar leen yeneen image. Fi Sabala toog, Caar Daara Fall toog, Ñaabu Ndaw toog, Ndigal toog, wala Macca toog, keneen keneen toog, noonu la demee. Parce que Géejawaay la, c'est le sang, noonu la demee. Am nañ mbégte ak kontaante bu baax a baax a baax, àndoon ak Bébé Gouy Gui waaye àndoon ak Dame Junior ci dernière partie bi nga xam ne mi ngi jëm ci combat le 13 avril digganteem ak ki nga xam ne mooy Ama bu Yaraax. Fallou Ndiaye moom moo ko tëgg, wax nañ ko Ndiaye production. Grand combat bi Mame Balla Anaconda ñoo koy bëre. Lu muy gën a jege si ñu ciy gën a dox di gën a waxtaan ak mbër yi. Jo saa su ne moom moo nekkoon ci cadrage bi, ñu ngi koy bëggee bu baax, di amaan mbégte ak kontaante bu baax a baax, bëggee mbokki téléspectateur Zarak Vision yëpp. Wax naa leen ko, amul yooyu. Fallou Tall moo koy yëngal, day dem rek ñu koy jëli. Aca gaay yi, jaajëf.